Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mbokk téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf. Saa su nekk rek nee naa leen seen mbégte mooy suñu bànneex, ba tax na damay am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen, di leen toppal li nga xamante ne ni moom mooy actualité làmb. Waaye nag mbokk yi, laataa loolu, fépp fu sénégalais mun di nekk rek di doomu réew mi, fekk naa la fi nga toog ne la jàpp loxo. Di dem ba Jaxaw Sin, di nuyu soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou, di ko ñaanal jàmm, tey saxuwaat tamit ñaan ci moom. Di nuyu soxna Mam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke, di ko ñaanal jàmm, di sàkkuwaat tamit ñaan ci moom. Mbokk yi, ni ma leen koy waxee si samay doxantu, mbokk yi, Belende Jinne ni mu sobee di dox, di dugg ci ay ruq, di jubal, di génn egg fi nga xamante ne nii moom mooy Jaxaay. Su ma nee Jaxaay nag, dama naan 11B. 11B nag mbokk yi, ki ma fi fekk moo di ndaanaan, ndaanaan loo xamante ne nii day waaj. Lan lay waaj? Lamb ju mag, lamb ju rëy fële ca arène nationale, muy le 7 décembre 2024. Bamba Milano organisé loolu noonu, tëgg combat bu neex bi dox ci diggante Papa Siteu ak xale biñ naan Caatu Kolobaan. Kon nag mbokk yi, tey loolu laa leen indil, te noonu laay ubbee li nga xamante ne nii moom mooy waxtaan bi, moom mooy actualité. Tey du ma def lu dul songu mbër, dal di jàpp tànk, wala ma dal di ndengen, wala ma roofoog moom, dalal ko fi nga xamante ne nii moom mooy Suñu Xalaat TV. Mbër, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay Belende, di la jaajëfal. Waaw, di nuyu ma ko internet yi, di nuyu seen site bi, di nuyu Souleymane, di nuyu Jaxaay gi yëpp. Waaw, di nuyu sama gars yi nga fi fekk nii yëpp, sama mafia bi. Di nuyu kulluxum rek ku may jàppale ak ku may bëggee, maa ngi lay woo ci combat bi, xam nga, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu.
Man it maa ngi leen di delloo seen wàccuwaay, yéen waa Jaxaay, rawatina Papa Siteu mii ma toogal. Waaye nag du ma ñëw fi nga xamante ne nii moom mooy sa koñ te du ma nuyu sama papa ju baax ji nga xamante ne nii moo fi nekk, ñu naan ko Moustapha Ndiaye. Moustapha Ndiaye nag di raq ci ki nga xamante ne nii moom mooy sama waajur bu góor, ñoom ñaar ñu bokk benn ween buñ nàmp. Di nuyu tamit ki nga xamante ne nii doomam la, di sama xarit, di sama wóllëre, ñu naan ko Ismaïla Ndiaye, sama mag, sama xarit, sama lépp. Waaw, sama papa sax su ma neexee. Di nuyu tamit soxna Seynabou Ndiaye fii nii ci Jaxaay, di nuyu sama yaay jooj noonu nga xamante ne nii mama Khady, kenn du moom, na jàmm yàgg ci moom. Di nuyu toute la famille Ndiaye ak ñi nga xamante ne nii ñu ngi ñuy bégee, du ñu topp fii nii ci Jaxaay. Tey nag mbër, ngay waaj lu doy waar, ngay waaj loo xamante ne nii tàng ñàng bi la, day neex, day saf, day métti. Papa Siteu, bi ngay mujj arène nationale nga ñàkkoon, loolu naka la def ci yow?
Waaw, dara daf may yokk jëm rek. Parce que xam nga làmb moom des fois da nga koy xalaatee fii mu demee na le, surtout nag mbooloo di topp sa ginnaaw. Waaw, ñu nekk ay xale aussi, xam nga, gëmuñu leneen lu dul làmb, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañ daan dem di daan ay mbër, ñu ñëw di jubilé. Kon buñ ñu daanee dañuy sant Yàlla la, xam ne Yàlla moo ko dogal. Ay xale lañu. Dara jommuñu, ñu ngi si lu ñu war a nekk te ñu ngi si. Waaw, ku ñu xool di nga xam ne ñu ngi liggéey te duñu wàcc yoon bi mukk. Waaw.
Mu mel ni tamit loolu noonu du ma ko sax tuddee defet, mais defaru la, yeena la.
Waaw, yee na ma ci lu bari. Waaw, tax na ma yokk na ma lu bari tamit. Waaw, parce que li ñu naan àdduna moom boo ci nekkee, waaw, bala ngaa xam rek daa xaw a metti sax nga comprendre lu bari si sa dund. Bu ko defee di nga mën a gérer lu bari. Waaw, te moment bi noonu laay doxee quoi.
Ñaata yoon nga bëree la gum ki nga xamante ne nii moom mooy Mam Bamba, Bamba Milano?
Bii mooy sama première kay Bamba, waaw, mais muy nit ko baax tamit, ma koy nuyu. Wax dëgg Yàlla sonn na ci lool, parce que booy boobu yàgg nañ bëgg suñu combat, wax dëgg Yàlla, mais ci moom lay tegee.
Moom Caatu Kolobaan.
Waaw, mais Bamba moom wax dëgg Yàlla mention spéciale. Bi mu ñëwee wax ak man, jubóo ak sama staff, bi ma waxee ak booy bi tamit ménageur am nangu. Waaw, mu taxawal combat bi, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais journée Bamba Milano bii passé, jot nga koo seetaan fële ci arène nationale?
Waaw, seetaan naa ko. Waaw, Bamba moom invité yi dañuy déggante quoi, wax dëgg Yàlla nekk na promoteur boo xam ku baax la. Waaw, parce que mënoon la tëggal combat rek yem si da ngeen da laa tëggal, jox na la avance. Mais chaque jour xam nga mu ngi lay woo, yaa ngi ci entraînement yi, yaa ngi def nii, yaa ngi def nii, kon kooku nit ku baax la. Waaw, même bu dul lu ñu séq sax, maanaam da nga koy xam ne kii daf la yéene. Waaw.
Naka ngay waajee journée?
Waaw, maa ngi koy waaj rek ak waaj bu am doole rek. Waaw, comme ni ma daan waajee rek, nu ko raw sax. Waaw, parce que bii Baye Fall yi ñoo soxla combat bi, du combat kenn. Waaw, combat bi maa ko jëlal sama bopp, gérer ko sama bopp, barke alxuraan. Waaw, te incha Allah bu mu ñëwee dinañ xam ne ñëw naa. Waaw.
Yaa ko jëlal sa bopp, géreel ko sa bopp, bëggal ko sa bopp. Mu mel ni kon tegoo fa jeexal, da ngaa teg dese weccet.
Wallaahi noonu la demee, li ñëpp waxee dëgg baay, man làmb dama ci am cër. Waaw, nekk xale yàgg koo gëm, làmb moom yàqal sama lépp Belende, barke alxuraan karim. Waaw, fii nii boo yëpp yor nañ seen métier di liggéey, mais làmb moo tax ñu dagg suñu activité yooyu yëpp. Bu ñu xëyee dañuy dem entraînement, bu ngoonee ñu dem entraînement. Wóor na alxuraan.
Xam nga. Kon waruñu def lu dul focus ci li ñu nekk, ndax làmb moom loo ko boolee rek mu bàyyi la ak loolu. Waaw.
Dafa fiir.
Dafa fiir.
Àndut ak dara.
Àndut ak dara. Waaw.
Ba tax na ñaata séance ngay am ci journée bi?
Waaw, dinaa def trois séances, ndax dinaa dem salle matinale bi. Bu ngoonee dinaa dem dîner. Bu ma toogee noppal ba ay 20 heures dinaa dem takk ay gants. Waaw, nekk ci li ma war a nekk. Waaw, xam ne xale moom lu mu def rek war na ko mën a def. Waaw, te ay xale lañ, suñu yaram nangu na luñ bëgg a teg suñu bopp mën nañ ko teg suñu bopp. Waaw.
Ngemb lañ daan gis ci yow, mun nañ koo xaaraat ci yow wala rax na wala coppi na?
Lu raw loolu sax la gars yi di gis. Waaw, barke Sëñ Bamba, lu raw loolu la gars yi di gis. Waaw, làmb ji bàyyi dafa yéeme de. Waaw, làmb ji làmb la ci biir làmb yi.
Da ngay làmb.
Damay làmb ci lépp, barke Alxuraan, damay làmb ci lépp. Waaw, te su ma ñëwee rek waa Jaxaay dañu xam ne ñëw naa.
Mais yàgg sa adversaire, ñu yàgg bëgg seen diggante, seen combat, ñu yàgg koo bëgg a taxawal mais duy sotti. Tey nag Yàlla dogal ko, Bamba Milano taxawal ko, mu mel ni loolu am na lu muy wone, am na loo xamante ne nii amateurs yi war nañ koo gis si diggante boobu noonu ñu yàggoon na taxawal. Sa adversaire ne ma Belende, boo demee nga ni ko moom lépp lu mun di indi dinaa ko wecce, te na xam ne du ma ko may dërëm. Man may Caatu Kolobaan, maa moom Kolobaan, maa moom Ndakaaru. Yéen it waa Jaxaay ngeen di doxee sañ-sañ, am benn xadar bu nekk ci yéen, surtout yow nga am fulla. Heure boo ñëwee stade mu neex, boo doxantoo mu neex, boo bàqoo mu neex. Le jour J, lan nañ mën a xaar ci yow yàgg sa adversaire?
Waaw, li ma war a def rek mooy li ñëpp di xaar ci man. Waaw, muy fulla, jom, joxe bakkan, te loolu laay def. Làmb ji loolu la laaj, parce que làmb ji làmb dëkk bi la, du ma ne sax waa Jaxaay kese. Waaw, làmb ji ñi ko soxla ñoo bari. Waaw, am na ñoo xam ne maay mbër mi demee ñoo ma ko sax gën a bëgg. Barki Alxuraani karim. Waaw, kon ñun war ñoo caaxaanee làmb, parce que am na lu topp suñu ginnaaw te am na ñu ñu gëm. Te Caatu bu ma ñëwee dina xam ne ñëw naa.
Laa ilaha illallah. Mbokk yi, cey lii bu ko kenn rate. Boubacar Sarr, maa ngi lay nuyu au passage, dina ma saw, mu ngi foofu noonu sa diwaanu Ndar. Boubacar Sarr, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, muy nit ku baax tamit ci man. Baye Dame Mbaye, yow it lamb ji dama laa invité. Baye Dame moom it mu ngi marché bu bees, ndaanaan gëm boppam, toog ci ay tànkam, moom it aj gardam, sàmm ay yeelam. Baye Dame, yow kenn du yow. Invité naa la le 7 décembre ci diggante Papa Siteu ak Caatu Kolobaan, ndax Caatu daa am benn sañ-sañ bu nekk ci moom, Caatu daa am benn gëm-gëm bu nekk ci moom, te Caatu xoolal bandi la, milieu lay daw, ndax nee na ma mbër bu ñëwee du gis, dama koy nax daal di koy defaral bu cur.
Waaw, ñun xam nga ñun moom ay Baye Fall lañ, comme ni ma la ko waxee rek. Moom li muy daw noonu amaana mën nañ koo daw sax, mais dañ jël lépp teg dénk ko sëñ bi ko waa nekk ci leneen. Barki sëñ Fallou, parce que ay Baye Fall lañ. Waaw, li muy daw noonu, barki Alxuraani karim, ñoo ko dàq daw fuuf, mais dañoo jël yëpp dëxañ ko teg ne.
Mais li muy daw noonu dafa nekk ci moom, mu mis ko. Xam nga, donte sax defu ko pour lenn wala pour dara, mais yokk cafaray bis bi, jaay ampleur bis bi, ba pare taal boppam. Mais bu la agressé si loolu, indi la loolu noonu.
Man góor du ma agressé laay, wóor na Yàlla. Man xeex a tax ma dugg sax ci làmb. Barki Yàlla, wóor na Yàlla, ñun dañoo xeex ba tas. Te làmb neex na sax ne xeex bi am na règlement.
Kon maanaam xeex a tax nga bàyyi lépp, xeex moo tax ngay fayeeku, xeex moo tax ngay entraîner. Kon xale bi loolu muy ñoddi ci yow la fekk baax nga bëgg a wax.
Billaahi, bu du woon làmb, bu du woon dara rek, maa moom bu ndajee ci mbedd sax du ma xool, Yàlla xam na.
Bàyyi li ngay wax waay.
Barki sëñ Fallou laa la waatal. Billaahi.
Siteu, toog Jaxaay di wax neex na de, mais arène nationale ngeen di daje de.
Fu ma dem damay bokk, man fépp laa ne. Wóor na sëñ Bamba, fu ma dem damay bokk, man maa ngi fépp. Waaw, maa ngi mbëru gone yi de.
Mais mbëru gone yi, le 7 incha Allah, sa diggante yaag waa ji ay seconde lay doon, dóor mu daanu wala da ngay continuer di làmb ba keroog muy ñëw?
Déggoo li ma la wax, bu dëggalee ba mu taxaw, làmb ji mat 2 minutes.
Nga ni?
Loolu laa gëm, loolu laa entraîné, te loolu laay dox.
Du mot 2 minutes, jàpp daan la wala dóor mu toog?
Déggoo, lu ne xaj na ci. Moom na xaar lépp. Waaw, na xaar lépp. Waaw, làmb ji na ci pare lépp. Waaw, billaahi.
Mais ci côté mystique, ñan ñoo nekk sa ginnaaw, ñan ñoo lay yokku gëm-gëm? Ndax nee nañ ko am wéeruwaay doo yomb bu max ci koo wéeru.
Dëgg la, làmb moom dëgg la, mystique day mottali, mais boo entraîné am doole moom dara jomm la ci biir géew. Waaw, gàllaaj moom day mottali rek. Amaana sa ñun mooy loolu, wóor na sëñ Bamba. Waaw, entraînement lañ gën a bàyyi suñu xel sax ko ay yeneen ak yeneen noonu. Wóor na sëñ Bamba.
Mais coow li, nit ñi, bët yi, du ñàkk tamit nga ut ay muslaay, du ñàkk tamit ngay def loo xamante ne ni day aar ñi ngay àndal.
Dëgg la loolu te waaw, surtout loolu dëgg la, parce que liñ naan àdduna ku ñëpp tifli nga tooy. Waaw, munu cee ñàkk nag, mais xam nga man entraînement moom laa gën a focus sax ci loolu, wóor na sëñ Bamba. Waaw, ñii xam nañ lu may wax, du ma yendal, du ma fanaanal, saa bu ma xëyee maa ngi ci entraînement yi. Wóor na sëñ Bamba.
Ayca, Caatu Kolobaan, fi mu toll nii loo doon def benn, jéem koo def muy 1000. Sa adversaire nee na xoolal, gëmul mystique.
Dëgg la nag, dina ut ay ñaan, mais entraînement la gën a fonk, ndax boo amee doole nekk xale, amoo looy tiit, amoo looy ragal. Ma gis la nag nga toog ak say doomu ndey, toog ak Baye Fall bi. Mais Baye Fall, sa adversaire, seen adversaire du moins, am lu ma yóbbante, nee na moo ëpp sa waay caay-caay, te tamit bu sa waay taxawee dëggal boppam da koy defal bu cur. Sa waay tamit nee na bu adversaire am taxawee lamb ja du mot 2 minutes, ndax lépp lu muy ñor ci moom la fekk baax, te bu dee xeex moo ko dàq, moo tax mu bàyyi léppam dugg arène nationale. Yow nooy jàngatee kàddu yooyu noonu ak bis boobu noonu?
Waaw, bisimilah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, caatu moom maanaam loolu mu wax si xelam rek la nekk quoi.
Mais caatu li mu wax gëm na ko de, Baye Fall bi.
Kooku day xaar lu bëri doole. Ñun kii dañoo dëkk ak moom, foo ak moom depuis xale ba léegi. Kii maanaam liggéeyam lu koy yàq sax maanaam xeex la. Ñun kooku war na sëñ Fallou Mbacke jaaxaluñu. Te leen rek laa koy wax, caatu biiru Siteu yooyu noonu. Bi Siteu bu bees pulul la, barki sëñ Fallou Mbacke. Waaw, te 2025 bi la gars yi di xam sax lu ñuy wax nii. Ñun kooku taxuñoo jóg ci lépp.
Mais li ma jaaxal, nee na moom kenn du ko soqeekoo, kenn du ko ubbee.
Maanaam xalaatam lay wax quoi, ak loo xamante ne ay gént la yoo xam day tëdd ba guddi di ko gént, muy toog di ko wax nit ñi. Mais kii maanaam jour làmb ji, incha allahu rabi, bu neexee Yàlla, ngeen xam ne Siteu bii du Siteu yooyu noonu, ndax làmb ji daa am fu ñu ko teg quoi. Te ñoo ngi woo ñëpp nag, Jaxaay 1 ba 2, cité gendarmerie, garage, surtout waa 11B, banlieue 11 bi, mafia bi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax, ndax combat bi dafa am instant mun ñu wax sax, dañuy bàyyi ba la set, incha allahu rabbi, si la ñuy xam lépp dëgg la bu neexee Yàlla. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam Siteu, incha allahu rabbi.
Le 7 incha allah, bu soobee Yàlla, si na ñuy gis Siteu bu bees
bi. Billaay, loolu dafa leer, li ñëpp wax mooy dëgg, barki Sëñ Bamba. Waaw, man xalaatuma dara ci làmb ji. Bu dee doole mooy maye victoire, sañ-sañ, mën a bëre, billaahi dinaa ko am. Bari Sëñ Fallu, maa mën, maa ëpp doole.
Mu mel ni sa adversaire, jàpp nga ne yaa ko gën a soxor wala yaa ko gën a caay-caay ba tax nga jël favori bi féetale ko sa bopp.
Dama ko dàqal làmb te damay làmb, duñ benn man ak moom làmb.
Baye Fall, doguma la, doguma la mbër. Caatu nee na dalaa dàq làmb, te làmb yow ak moom boolewu leen, ndax làmb daa tëradi. Loolu nag ay waxu olof la, cax na la, dalaa dàq làmb. Foo teg ni da nga koo dàq làmb?
Non si, billaahi, waa làmb ñoo la gën a xam loolu, moom xam na ko sax. Amaana làmb tëradi rek, war na Sëñ Bamba, ak ay jafe-jafe wala dara. Waaw, parce que du première fois lañ tëgg suñu combat man ak moom muy yàqu, ci moom lay yàqoo. Waaw.
Mais mbër, est-ce que yow yaa ngi sóoraale ne yaa ak sa adversaire war ngeen jàkkaarloo le 26 avant le 7?
Waaw, war nañoo jàkkaarloo, dëgg la.
Le 26.
Le 26. Waaw.
Li ngay wax ni yaa ngi koy bàyyi xel.
Maa ngi ko fay xaar.
Wala moom mu ngi la fay xaar.
Maa ngi ko fay xaar.
Moom mu ngi la fay xaar.
Saa lu mu def rek maa ngi fi, wóor na Sëñ Bamba si lépp nag. Waaw. Ndakaaru amul bandi. Waaw, ñun.
Fan la, fan moo am bandi?
Ci banlieue bi lañ jógee, wóor na Sëñ Bamba. Géejawaay lañ juddoo, Jaxaay lañ màggee. Ragaluñ dara. Gisoo suñu koñ bi, booy ñëw ni ngay jegee, ci ndox bu taa bi lañ dëkk. Wala Sëñ Bamba.
Mais naka ngeen di waajee li nga xamante ne ni mooy le 7 décembre ak Siteu bu bees bi? Naka la waa Jaxaay fas yéenee mobiliser woo ñëw gunge la fële ca arène nationale?
Waaw, Jaxaay moom ku ne xam na ne fii goxu làmb la. Booy ndaw yi sax làmb la ñu footo ba ci jigéen ñi nii. Wóor na Sëñ Fallou, fii goxu làmb la de.
Eh waay.
Waaw, te làmb daf ñu war a dégg bu baax parce que ay champion ñoo fi nekk. Waaw, ay góor Yàlla. Ak Sëñ Fallou. Waaw, nañu
Ndax Mama Lamine 2 fii la ne.
Mu ngi fi.
Ile Baba fi la ne.
Billaay, fii sa Fii sa Aldo mu ngi fi.
Siteu mu ngi fi.
Xam nga ay yeneen yeneen mbër, ñoom bàcc seeraas, gars yi soqu. Gars yi daal bëri nañ, boo lumee da ngay jum, ñoom vite fait, gars yëpp a ngi fi, champion yi. Ak Sëñ Fallou, bu ñu tegee loxo dañuy dem. Jaxaay am na ay champion de. Waaw, jàppale nag la ñu amul.
Ndeysaan.
Waaw, parce que fii maanaam nga am combat sax, am benn autorité jël benn 10 000 francs may la ko sax, sa waay say mbokk dañuy daw bay bëgg a dee, bu dul sa booy yi nii. Wóor na Sëñ Fallou, làmbaay day ñaaw.
Mbokk yi, loolu nag moo dul yoon, te loolu moom moo jekkul. Autorités yi nekk ci gox yi, ngir Yàlla ak yenente bi, nañu jàppale xale yii nga xamante ne ni ay jeunes nañ, entraîné ponkal, yor seeni doole. Bu doonu toon ak arène nationale wala doonu toon ak làmb ji mu ñaaw, te réew mi métti, te heure boo leen soxlawee mbooloo wala leneen lu mun di doon, ngeen woo jeunes yi pour ñu ñëw jàppale leen. Ba pare après duñ am benn recette, duñ am benn revenu bu jugee ci yéen ñëwaat ci ñoom, lu dul seen i yitte, seen i soxla. Te ñi ngeen di jaxasee xale yi, ñuy xeex ak ñoom, ñuy yàqalante, di rayante, di dem kaso, suba yéen ak ñooñu yéenay toogaat, yéenay déggante téléphone yi, yéenay àndaat. S'il vous plaît à vous les autorités, s'il vous plaît à vous les politiciens, ñu delloowaat suñu xel ci réew mi, ñu delsiwaat jàppale suñuy jeunesse, ñu delsiwaat jàppale suñuy doomu dëkk. Mbokk yi, nee nañ kuy tëgg yaan wër na Alxuraan sa dëkk, kuy wàll yaan sa dëkk daa tëggut.
Wala fi nga dëkk neexut. Kon nag ñi nga xamante ne ay autorité nañ nekk fi nga xamante ne nii moom mooy Kër Massar, nekk fi nga xamante ne moom mooy Jaxaay, man Belende Jinne maa leen di lancer appel ngeen ñëw jàppale ndaanaan yi fi ne. Vite fait ndaanaan la, moom it mu ngi waaj combat moom ak Laay Birisili. Mbër Siteu ndaanaan la, Mama Lamine mu ngi fi ndaanaan la, Yille Baaba moom it tamit ndaanaan la, mu ngi waaj combat am. Am na tamit beneen xale tamit bu fi nekk moom it di waaj tamit combat am. Kon nag Baye Fall ah, autorités yi nañ ñëw jàpp ci, autorités yi nañ ñëw dooleel làmb fii nii ci Jaxaay. Yan autorité nga gën a ciblé? Wala même bu dul autorité yi tamit, am na ñeneen ñoo xamante ne ay doomu Jaxaay nañ, ay doomu Kër Massar nañ ak li ko wër, Yàlla xetali leen ñu am doole, yor seeni alal di ko def ci doomu aadama yi. Ana ñooñu?
Waaw, gars yi de ñëpp ak fii, mais koo fi dem fii nii xam nga, te xam nga li ñu naan nit moom bu dee dañ lay may rek tey jii waroo cee du par force, maye du par force. Parce que ñun ñuy ñaan sax buñ sañoon du ñu ñaan.
Mais yéen da ngeen doon ay ndaw yoo xamante ne nii da ngeen mérito ñu jàppale leen. Yéen da ngeen mérito yéen ñu teg leen loxo, yokku leen doole, ndax seen couleur koñ ak seen drapeau koñ ngeen di défendre.
Loolu mooy yoon. Fii dañoo manqué autorité. Billaahi Belende fii soo amee combat fii say booy buñ taaba taabal lijjanti la da ngay am problème.
Xoolal loolu.
Barke alxuraan, car fii 40 000 lañ koy loué.
Waaye loolu rafetul.
Ñu war a loué ay huit car, wóor na sëñ Bamba, te say booy ñooy nekk di débrouiller di dugg si yoo xam sa amaana mooy loolu. Mais du benn, waaw, lu ne mun du benn autorité boo xam ne nii fii benn mbër am na fi combat ñu yëkkati 50 000 sax may la ko, amul.
Jekkul, rafetul, te ñu ngi koy maye ci àll bi.
Barke Yàlla.
Te ñu ngi koy yàq ci leneen, rawatina ci élection yi nii ñu jóge sax.
Di ko may ay yeneen i mbër laa la Barke sëñ Fallou.
ay yeneen i mbër.
Billaahi. Waaw, di ko may ay yeneen i mbër te ñun ñu nekk fii di porter drapeau Jaxaay. Te koo ci dem danaa la dinaa ci jàpp, naa ci jàpp, da ngay mujj téye sa bopp parce que doo bëgg xam nga ñàkk ba pare di ñànki.
Xoolal loolu.
Barke sëñ Fallou.
Nit ku gëm boppam mooy xam
lu metti la ñuy dund fii nii, wóor na Yàlla.
Woowal ñi nga bëgg ñu ñëw jàppale la, ñu jàppale la.
Waaw, maa ngi woo ñëpp rek, ndax man awma lu dul sama gaay yi, mafia bi Bali 11, ñoom laa am, ñoom laay gis si lépp. Kon man ñoom laay woo. Ku ma jàppale nag, signature yaa ngi fi, leneen ak leneen fi, après combat am na. Waaw, di nga dégg sa tur. Mais maa ngi woo nag autorité yëpp, Ibrahima Ndiaye maa ngi koy woo. Waaw, di woo monsieur le maire Diané, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Alaaji Ndongo. Waaw, moom sama grand la, sama lépp, maa ngi koy woo mu ñëw bu baax jàpp ci combat bi. Waaw, Alpha maa ngi koy woo. Bàyyiwuma kenn, di woo 100% bi yëpp. Waaw. Mboolem Jaxaay, kuy doomu Jaxaay rek maa ngi lay woo ci combat bi. 12B, Alaaji Paate 19, bàyyiwuma fenn. Kër Mbay Fall ñëpp maa ngi leen woo ci combat bi. Kër Massar, Malika. Bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu nag sama benn mafia boo xam ne nii mu ngi fee Malika, mafia puna bi. Booy ñu ngi waaj lu am doole. Waaw, barke Sëñ Fallu, ñu ngi waaj. Booy dañoo sonn lool ci combat bi ak sama booy 12B yi. Bàyyiwuma kenn, mbawar mbawar yi maa ngi leen woo ñoom ñëpp ci combat bi. Wax dëgg Yàlla, booy ñu ngi dajale seeni 20 000 francs, seeni 5000 di ma ko dajaleel, wóor na sëñ Bamba boobu ba léegi. Di sonn ci affaire yi, ñoom Roon Fallu, waaw, jeex Kabir, bàyyiwuma kenn. Booy yëpp maa ngi leen di, mafia bi yëpp maa ngi leen di bëggee. Booy yi sonn si ma lañ, wóor na Yàlla. Damay toog fi du ma yor solo ma reeree, ñu ñëw jox ma ko, barke alxuraani karim. Waaw, nangoo sonn ci làmb ji lool, maa ngi ciy woo ñëpp. Waaw, di ci woo suñu chef de quartier bi Pa Kébé, maa ngi koy woo ci combat mu jàpp. Suñu papa Ajuma Saw, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, ni ko mu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Waaw, bàyyiwuñ kenn. Waaw, ñu ngi woo ñëpp. Birama Ñaa ñu ngi koy woo ci combat bi, nit ñëw jàpp. Boubacar Traoré, xam ne ñun ay doomu Jaxaay la, nañ ñu jàppale, bu ñu tegee loxo rek ñu dem.
Bëri ko ci mbartal, teg ko loxo mu dem, boo ko tegee loxo rek da nga koy yokk doole. Kon ana waay kaay jege ko ndax sa ngelaw yóbbu
Nañ ci ñëw jàpp bu baax. Waaw, suñu tonton Aline Fall tamit di nijaayu Mori, sama benn booy wax mu ngi ci diaspora bi. Mori di sama waay, di sama lépp, moom day jàpp samay mbir moo ko yaayam. Waaw, maa ngi koy woo ci combat bi, di ci woo ndijaayam, di ci woo seen famille yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu yaayam bu baax, Maguette Fall. Waaw, moom sama mère la, sama lépp la. Ku baax la Mori. Vidéo boo gis ci TikTok bi rek moo ma ko fa dugalal.
Ndeysaan.
Wóor na sëñ Fallou, Mori muy nit ku baax. Wóor na Yàlla. Di ñaanal yaayam, di ko ñaanal fañ nekk, suñu borom defal leen xéewal ñoom ñëpp. Waaw, di woo ndijaayam bu baax si combat bi, ni ko na jàpp si kaari, na jàpp si billet yi. Waaw, ak seen famille yëpp ñu ngi leen woo, bàyyiwuñ kenn. Waaw, di nuyu sama gaay yi yëpp. Waaw, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu sama mag yi jigéen yi fi nekk, ñoom Adama Sarr, xam nga, ñoom Assou Samba Jëlel, xam nga, maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax, bàyyiwuma kenn. Waaw, di woo Amet, di woo gaay yëpp, sama gaay yi may foowandool, ñoom Balla, maa ngi leen woo ñoom ñëpp, booy ñu jàpp ci combat bi. Waaw, bàyyiwuma kenn, wër na sëñ Fallou. Waaw.
Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu. Kii ma toogal moom mooy Papa Siteu bu Jaxaay, war a bëre le 7 décembre 2024 fële ca arène nationale, moom ak xale buñ naan Caatu Kolobaan. Laa ilaaha illallah, mbokk yi, lamb jooju dina neex, dina yëngu. Combat boobu macha Allah, ku ko tardé tardé lu neex. Mbokk yi, grand combat journée boobu nag ma lay fàttali ne la Modou Fëgala la ak xale bu ñuy woowee Cité 205 Bamba Milano moom moo taxawal loolu. Kon nag gars yi, tey lii laa leen indiloon ci actualité, nii laa defoon ci samay doxantu ba Jaxaay. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di nuyu kullu kuy ndaw, kullu ku nekk ci banlieue, wala kullu koo xamante ne ni làmb ngay topp, wala kullu koo xamante ne nii rek bëgg nga Suñu Xalaat TV. Man Belende Jinne maa ngi lay bëggee, di la ziar, di leen ñaan mbokk yi ngeen daal di abonné ci chaîne bi, ngeen daal di partager tamit, di laal cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal mu wàcc ci seen téléphone, ñu waxtaane ko, commentaire yi daw. Soxna May Gueye, encore une fois maa ngi lay sant di la gërëm. Moom soxna May Gueye mu sëñ Fallou, soxna Maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou, santati naa la, gërëmati naa la. Waaye tamit Jaañ naar séeréer bu rafet, ah naar bu rafet, maa ngi lay sant di la gërëm, dinaan gis naa lépp. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Jaañ naar, ah séeri Amet, séeri Farba, séeri Aline, yaayu Aline, yaayu baayam, yàlla na la Yàlla lafal cat, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na la Yàlla sàng sutura. Jaañ naar, jàmm ci yow. Kon mbokk yi, merci beaucoup, jërë ngeen jëf, c'est à vous.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, di nuyu waa diaspora. Serigne Cheikh Sarr, le marabout voyant, moom laay woowee the king of the, ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan, bul fa bàyyi. Fii la lépp di leere, borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr, le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote si 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.